Bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ngeen jàkkaarloo xam ngeen ko, muy Jackson, Jackson Junior wala deux, Jackson Junior. Mu bëre dimanche passé digganteem ak Ahmed Dem, daan ko. Lu jiitu loolu bëre woon na fi ak Naaru Sokaas, daan ko, Pape Ndoy daan ko, sang ah bul laal ak yeneen combat yoo xamante ne def na ko, Yàlla may ko ci ndam. Boobaak léegi nag mu ngi continuer ci lancé bi nga xamante ne moom la nekk. Dimanche passé nag bëri na daan, waaye nag ñee contesté nañ. Ñoo fi fas yéene waxtaan ak moom. Lirou Diane nag moo toog ci wetam, moo tax may reetaan ni. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Oui Lamine, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na Yàlla yërëm te xare àjjana, di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fa yàgg lool te wér, ak capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar, di ñaanal Moussa Dine yëpp ak Moussa Daat yëpp. Waaw, di leen ñaan Yàlla na Yàlla bàyyi ba si kanam kanam. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu suma grand Lirou Diane, suma papa, suma lépp, sama xarit, sama papa, sama lépp. Di nuyu suma grand bu àndal am Ndiaye, moom tamit suma papa, suma lépp am. Maa ngi nuyu ñëpp.
Loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, dimanche passé bëre nga sa diggante ak Ahmed Deme. Dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi.
Waaw, dimanche arbitre soufflé na, xam nga, ma dox benn pas, mu taxaw, ma doxaat deux pas, mu taxaw, mu laas ma gauche, laaw ma gauche, ma wàcc suuf jël ko, ñu ànd rëpp ñu ñaar, jogaat, ma fekkaat ko ba dal ko plaqué, si la daanu ko. Combat bu gaaw.
Combat bi lan moo ko gaawal? Da nga ko ëpp doole wala lan la?
Non, combat bi moom dafa ma xaw a, dafa ma dese nawloo quoi, maanaam respecté wu ma, dafa ma xamul moo tax respecté wu ma, mais su ma xamoon dina ma respecté. Ñàkk respect moo tax mu gaaw quoi, ñàkk jox cër bu ma jox cër moo tax mu gaaw.
Bi ngeen jàppantee, lan moo tax géll bi gaaw noonu? Jàpp rek, xaw ma danga ko plaqué, xaw ma danga ko jaay doole.
Waaw, ñun ay xale lañ rek, jàpp nañ saa bu ñu jàppee dafa war a jeex. Man mosuma bëre làmb une minute daanaka, xanaa man làmb su taxee du mat une minute. Man sama 14 combats yëpp boo ko dajalee matul 5 minutes. Man wax naa ko si signature bi, nee naa ko man xam nga du ma bëri ay ñaari round, xam nga laa tam bëri deux round vite fait lay dee boo taxee. Peut-être nag loolu moo ko moom moo ko sonal moom tamit, moom bëgg ni day dëggal boobu moom tamit. Waaw, moo tax mu gaaw quoi.
Doole bi laa bëgg.
Waaw, indi nañ doole wax dëgg Yàlla. Ku gis suñuy entraînement, suñu série entraînement, suñu doom nday la de Guiers 2, xam nga, jàpp na si bu baax. Moom moo ñuy sonal matin soir, di ànd ak ñun entraînement, xam nga, mu teg ñu lu métti nag, ñu nangu ko. Parce que tamit mbër mu dem salle ak mbër mu demul salle bokkul quoi. Man sama combat daanaka du ma dem salle, man salle farataalu moo ko quoi, lu mu see dem bëriwul. Peut-être nag mën na yëkkati weñ gën a neewi, mais bu dee doole mën naa ko ëpp foofu, parce que ku yëg din di contact kese wala ko xam ne da ngeen chaque jour salle. Man suñu entraînement lépp din contact la.
Habillage bi rek moo fay nekk boo tombee salle.
APS bi moo fay nekk, waaw, mais pour nga dëgg dëgg dëgg, man chaque jour dama leen di trompé. Ñoom dañ may gis nii ma sol yére ndaw, mais suñ simmeekoo dinañ xam jàmbaar dëgg si géew bi.
Mel na nga wàññi poids par rapport ak sa combat ak Naar Sogas, dafa mel ni loolu am na wala amul?
Waaw, dañu wàññi poids. Ñun moom poids bi du bëri si ñun. Gisoo ba ñuy bëri pam doy tamit, waaw, ñun mën nga ñu ëpp mais ñu ëpp doole. Man naar soir rek amaana làmb yi moom bettoon am série entraînement yoo xam ne defuñu ko xaju si quoi, parce que làmb ji ko jàpp mu yàqu, ban koy jàppaat mu bettuñu. Waaw, mais bii tamit wàññi nañ poids bu baax a baax a baax. Ama dem ba may bëri moom daanaka wàññi nañ ay 18 kilos, xam loolu yombul ak par rapport ak combat naar soir. Waaw, mais lépp doole la quoi, affaire bi moom rëy amul solo quoi, doole rek moom solo.
Ba combat bi jeexee nag, contesté nañ ni def nga quatre appuis foofu noonu. Di nga ci ñëw, di nga ci ñëw léegi. Da ngaa def quatre appuis wala defoo quatre appuis?
Non, image yi ñoo ngi fi, nan tegaat image yi ñu xool. Ñun bëri nañ ba ma dawee jël ko, ñuy ànd rëpp ndoo. Boo gisee ñu ñaar ñoo rëpp ndoo, mais sama tànk gauche bi ak sama loxo gauche bi fekkentewul.
Dafa affaire yi gaaw, fekkantewul sama tànk gauche bi sax sama loxo, bu la neex nga tegaat image yi. Fekkantewul, affaire yi ñoo gaaw. Comprendre nga? Ama dem fi ngeen taxaw signature mu ni moom dafa may du ma moroomam, dama lay du ma daan la, du ma sa moroom. Ma daan la si 17 secondes. Loolu xanaa war nga sa rus di waxaat leneen. Ñun ñoo ngi suñu kanam quoi, di seeti leneen, di bëgg den si leneen.
Léegi bu fekkee comme def na recours nii, CNG bu ñu ko joxee victoire?
Waaw, loolu CNG la rek. Moom affaire la rek, ñun moom doxewuñu noonu sax, waxewuñu noonu. Ñun daal ñoo suñuy mbiru bopp.
Waaye CNG dañoo.
CNG, liiru, CNG bu ñu joxee Ahmed Deme victoire bi. Non, attends, attends, da ngay déglu, da ngay déglu.
Non, am na yoo xam ne yow du sa wax.
Waaw, mais damay laaj question la posé. Waa déglul, waaw, damay posé question, déglu.
Bira Sène ñëpp la fi nekkal. Comprendre nga? Xam na règlement. Staff bi ñoom ñàmme xam nañ règlement. Tey ñoom ci boppam, tey ñoom ñoo waroon a gore rek nangu waa Caaro yi.
Ah, mais recours ci la am.
Déglu ma, non, déglu ma Lamine, dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Lu nu waxul amul. Comprendre nga? Tey Ahmed Deme champion la, ndaanaan la, def na fi jaloor mu déglu ma, déglu ma. Moom tey moom moo nekkoon favori, moom moo doon may booy bi sens. Comprendre nga? Booy bi moom gis na li booy bi bëre at moom. Waaye wun fi wekk wu nekk, waaye nag di salteel nag, wax dëgg Yàlla nan nangu rek te Yàlla tax.
CNG bu ñu ko joxee Bu ñu ko defee.
Duñ ko def. Duñ ko dul def. Loolu après la. Am na yoo xam doo ko ci wax, seen liggéey la. Da nga leen di bàyyi. Xool na ñu xipp nañ seen bët, ñoo ngi gis. Booy bi tànk bi ak loxo bi fekkante wuñu. Action continue la. Action continue dafa am ci làmb. Non, non, non. Ak moom moo def action bi. Moom moo ñëw, moom moo attaqué def action bi. Football sax am na ci loolu. Enama loolu am na soo defee action. Moom moo def action. Moom moo def action. Foofu loxo bi ak tànk bi fekkante wuñu, action continue la, Lamine. Non, déglu ma rek Lamine. Loolu war nañoo taxaw rusa wax naan ay booy bi def na ay quatre appuis ay cap. Bu ma wax kooku saytaane la, defeyaa la, du tus. Moom Ngor si Njaay.
Ah, mais dafa am na droit, am na.
Waaye yow waxuma la du ko indi, am na ci plein droit. Man ni ma indee kii am na droit indi ko. Amee dem booyam la.
Léegi lan moo
Non, non, li ngay taxaw naan ay nee na ak dañuy kii jële bi ndax quatre appuis. War nañoo rusa wax quatre appuis de. Barke Sëriñ Saliou Mbacke, war nañoo rusa wax loolu, gàcce la sax. Amee dem champion la. Tey su booy bi amee lii ci moom, daf ko war a féliciter.
Waaw, dinañ ci ñëwaat. Mais liiru war ngaa bàyyi sa sikkim bi sax nag, ñoo xam man gaa yi ngi lay gis fi sikkim bi daa fecc.
Gis nga nit soo wax fulla ak fayda da ngay xam nga dafa am yoo xam ni du action ak kaf. Fulla ak fayda la.
Da ngaa commencé
Déglu ma, déglu ma. Fulla, affaire fulla ak fayda, su may wax fulla ak fayda Lamine, dag may bàyyi, bul ma dog. Ndax non, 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 lii may wax daf ma intéresse, daf ma ñor. Kii xale bu ndaw la, comprendre nga? Non, déglu ma, kii xale la Lamine, kii xale la. Barki Serigne Saliou Mbacké, victoire bi tey jii am na boo yoo xam ne ñu bëri jox nañ Ahmed Deme, jox na leen fi Ahmed Deme ñu bañ. Kii nekk xale tey ñu jox qualifié nga de, ñaata yoon lañ ko wax combat ak Ahmed Deme booy?
Bul ko moytu.
Non, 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 déglu ma rek, déglu ma. Ñaata lañ ko wax combat ak ki jëlu
Déglu, da ngay déglu ma lay
Kii qualifié kee mooy patron.
Est-ce que Coly Faye ñeme ngeen ko jël?
Kat lu mu koy doyee? Ku daan patron, lu ñuy doyee Coly Faye? Lu mu koy doyee?
Tarkindaa bu ñuul.
Non, ban tarkindaa? Waxuma waxi tarkindaa. Coly Faye du tarkindaa, Caaroy la dëkk. Waaw, tarkindaa yaa ngi jàmm gën. Waaye dama lay xamal benn affaire. Booy bi kii nu mu tudd Ahmed Deme du mooy patron Coly Faye? Waaw, mooy patron, man xam naa ci dara. Ak écurie ba, écurie Ahmed Deme la woon, mooy patron. Ba may Ali Ahmed Deme di bëre ak Alioune Seye, man maa ngi doon Alioune Seye. Comprendre nga? Tey su Jackson suñ ko doon jox Coly Faye, Coly Faye bañ, léegi Ahmed Deme jël ko mu daan ko, lu muy doyee ci Coly Faye? Ñun si ñu feneen la ñuy xool. Kii xa waaye yow ëpp romb. Wër waaw, su nangu woon avant ñuy bëreeg Ahmed Deme, dinañ ko may sax bëreeg moom. Xam ne ñoom ñëpp ay xale lan. Léegi tey bëriwul, tey Ahmed Deme ñëw na, may na booy bi sens, lii ma am na, na wëri feneen.
Combat couronne bi bu fekkoon mu ngi
Courant bi.
Bu nekkoon Mbour. Comme romb ngeen, yéen a ngi fa ne sax.
Passé nañ Kaolack jëm Gambie.
Jëm Mbour.
Mbour passé dañuy romb Mbour.
Mbour ak Kaolack mu gën a.
Ay Lamine, xool, dimbali ma, loolu de question. Mbour ak Kaolack du sooy dem Kaolack da ngay romb Mbour. Nga Mbour ak Kaolack, sooy dem Kaolack da ngay romb Mbour, waaw.
Mais boo jaaree ci péage bi.
Soo jaaree péage bi, péage bi Mbour la jeexee. Ah Lamine, ñaata yoon lañ dem Gambie man ak yow? Ah.
Mooy nekk
Waaw, merci, jërëjëf. Dafa yàgg rek seytaan gën a gaaw.
Léegi sa waay nee na romb nga kii dépassé, est-ce que.
Waaw, dépassé nañ ko.
Dépassé yow tamit.
Coly Faye patron laa daan si ay secondes, ay 17 secondes laa daan patron am.
Fii gis nañ ñu fi daan patron mbër ba pare dem jëlaat.
Tamit boo may wax may wax ku bëgg dara quoi. Coly Faye bëggul dara. Coly Faye bëggul dara daal. Man ba may wax may wax mbër bu bëggul dara. Ñu ngi mbër comme loolu choix. Ñun noo choisir pour bëre, pour tekk suñuy tekki, pour dimbali suñu ñaari waajur ak ñun yaakaar. Comprendre nga? Mais boo may wax may wax ak mbër. Man Coly Du mbër, day tax mbër la, day waaw day toppee.
Coly Faye mbër la. Non, dafa jóge ci victoire.
Ban victoire la jógee?
Général.
Non, ba tey man bokkuñ sax palmarès. Man lu ma def man bo Pape Ndoye ba ko ñu ko bàyyee maa ko jël dóor ko mu tëddal boppam. Bu laal bu ko boo yëpp bàyyee maa ko jël dànk si ay seconde. Sanga ba ko ñëpp bàyyee maa ko jël mu songo ma dànk si ay seconde. Comprendre nga? Naa choix moo freiné boo yëpp ma ñëw daan ko. Sama waay sama xarit maa ngi koy nuyu au passage naar. Comprendre nga? Ama dem mi dimanche ñëpp dañu mën ma ko jëngal ma dànk si 17 secondes. Kon man sama palmarès rafet na.
Coly Faye nag ndaamal macha Allah bu tal de ñuul kukk.
Coly Faye maa bëriwul ak moom. Soxla ma ko.
Koo soxla?
Na ma jox Reug Reug sama gaal mi caare ma teg.
Yow ñeme ngaa jël Reug Reug yow?
Billaahi wallaahi taala génn ko ma caare maa ngi
Reug Reug day sa morom.
Nga foog rek.
Mu ngi nit laaj la dëggee Reug Reug am na plein droit.
Loolu nga foog.
Reug Reug loo mën ci moom?
Man yàgg naa du yàgg naa dégg du dimanche bi passé lañ ne wax du Ameth Deme du sama morom. Yàgg naa ko dégg loolu.
Reug Reug loo mën ci moom ak Jackson?
Reug daan vite fait Reug suñu bëriwaatoon ma daan ko si ay seconde.
Reug Reug fi du rëy daanu ko de.
Ragaluñ dara
Reug Reug ci ay seconde nga koy daan.
Ñun ñooy mbëru yàlla bi.
Ci ay seconde nga koy daan.
Ay seconde laa ko daan bi.
Mais est-ce que xam nga liiru léegi yow la xewal?
Xewlu ma de. Liiru sama papa la, suma lépp la. Yaa ngi dégg, xewlu ma de. Liiru suma waay la, suma lépp la, suma papa la. Lamine, liiru
Saytaane la maa liiru yow la xewal.
Man jox ma ko 100 francs, mosul lekk sama ñaar dërëm. Billahi wallahi taala si taala liiru mosul lekk sama 10 dërëm. Au moins maa lekk si moom. Comprendre nga? Kon ànd bi nekkul ànd boo xamante ne intérêt sama intérêt. Comprendre nga? Liiru jëluma avance ban ko jëlal si avance, jëluma reliquat ba si reliquat baa nii. Liiru day dem lijjanti xaalis ñu may ma mu ñëw jox ma ko. Liiru moo may samay ñaar. Kon maa ko desel.
Am na ñu ne sa combat Thiatou Yoff ku ko tëgg tëgg làmb.
Déggoo ma de, man si kanam man maa ngi sama staff.
Ci kanam la loolu, ci kanam la de.
Waaw, maa ngi sama staff, lu ma wax rek moom noonu.
Thiatou Yoff kaay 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 Thiatou Yoff.
Bëriwul ak moom du leen.
Parce que ñeme woo ko.
Déedéet.
Tapet nga.
Waaw merci, maa tey. Waaw maa tey bëriwul ak Caatu Yoof. Maa tey bëriwul ak Caatu Yoof.
Lan moo tax?
Kii amul lu muy tiit. Kii soo ko bàyyi koo ko jox mu bëreeg moom.
Yow wax na.
Bëriwul ak Caatu Yoof.
Tapet nga moo.
Làmb ji dafa am ay wiiri wiiri, am ay yoon. Mbër yi am na ñoo xam ne ñu am seeni promoteur dëkk kan kii ñi mu war a bëreel bëri na. Booy bi nekk fële nu mu tudd fële Caatu Booy Bambara, combat bu neex la. Ah oui, ah oui, ah oui, mook Caatu Booy Bambara combat bu neex la. Suñu waxante dëgg Lamine, barki Sëriñ Saliou Mbacké.
Mënu ko bañ waaw.
Non non non, kii mënu koo bañ, kële mënu koo bañ. Kii kan la mujjee daan? Ahmed Dem. Caatu Booy Bambara ku mujjee daan? Booy bi nekk Yoof. Ah, combat la. Kan combat la? Ah ba combat la.
Combat maa xam combat.
Ko nga xam combat.
Double kii.
Combat la. Ay xale lan dañuy bëri seen biir.
Coly Faye kii.
Bëriwul ak moom.
Maa xam combat.
Du combat boobu, xamoo combat foofu moom, xamoo fu combat. Mook booy boobu double moteur combat la. Mook kii nu mu tudd Caatu Booy Bambara combat la. Waaw. Modou Anta bu kees tamit combat la.
Gàmmu ge.
Déedéet, non non.
Yow kuy dóor rek ñemoo.
Sax waaw at Quench.
Loo wax ci loolu?
Waaw, yooyu yëpp combat la.
Kon non, kon si diis na.
Non non, dara diisu si man.
Kon si diis na.
Yàlla na ko yàlla lafal cat rek Lamine, xale bi yàlla na ko yàlla lafal.
Léegi lan moo tax nga xew, lan moo tax nga xewal ko? Da nga ko xewal.
Du xewal Lamine, man Géejawaay laa am. Géejawaay mooy sama chef, kii sama chef, kii sama doom la. Lamine, man ku ma jox sama cër, jox ma la ma yelloo rek, yaa ma moom. Man loolu laay mooy sama chef. Xaw ma ko Lamine, ku ma jox la ma moom, jox ma la ma yellool, man sama cër, jox ma sama cër, yaa ma moom. Te xale bi tubaarikàlla masàllaa, yar bi teggin bi mi ngi ci moom, te jox na ma li ma yellool, jox na ma li ma moom. Loolu dong la, waaye du leneen. Waaw, ba pare nekk xale nekk ci yoon, dañ koy jàppale te ko loxo ni ñu defoon ay magam ñu def ko ko. Loolu mooy la, loolu la ñun Géejawaay la ñu am.
Nee na roi nga ko laaj.
Moom laa ko laaj te incha Allah rabbi damaa bëgg mu indi ma ko géej, ndax damaa soxla ëllëg rénovation ëllëg, dama ko soxla rénovation, dama ko soxla ëllëg biir Géejawaay.
Révélation wala.
Révélation. Tey jii su la déggee demee ba bàyyi bëre, Balla Gaye dem ba bàyyi bëre, Guy gi dem ba bàyyi bëre, comprendre, ñoom Alioune Seye dem ba bàyyi bëre, tey ñoom ñoo fi war a ne.
Relève.
Waaw, relève bi, waaw, dama ko soxla ëllëg.
Xam nga li moo tax gars yi di la TikTok.
Xawma loolu wax du noonu, damaa soxla ne man daal ku yaru.
Dangaa soxla la.
Ku yaru jox ma sama cër, yaa ma moom. Relève bi laa soxla, yàlla na ko yàlla la fa cet.
Ndiaye dalay Xaadim Ndiaye dalay napp, mais li ma du sa interview, interview am la nag, du sa interview.
Da ngaa wax léegi wax bu am solo, da nga ne ma da ngaa xewal kii, déedéet. Dégg, dama ne la ku ma jox le ma yee lool, jox ma sama cër, teg ma place ba nga war a teg. Est-ce que xam nga li ma la man teg ma place ba ma war a teg, ah li ma war man dama koy def, ndax man loolu laa am, awma ci leneen lu lool. Nga tamit bëgg entraînement yi, di entraîner di ba may ndam ndam balaay tiitaroo, fu ma dem sagu, fu ma dem ngand ngandulu. Waaw, la mi ngi nii mujjul dem. Waaw, xam nga Lamine, lan moo waral loolu? Est-ce que dama yóbbu guy gi ñu dem làmbu ja, yàlla dogal li muy dogal, combat Balla Gaye, yàlla dogal li muy dogal. Waaw, comme ni ma wax Lamine, man nee naa ko yaru rek. Tey jii rénovation bi, comme ni ma ko waxee rek, ñoom tey ëllëg seen mag yi su demee ba bàyyi bëri, ñoom ñoo fa war a nekk. Comprendre nga? Moo tax il faut ñu teg leen loxo, jàppale leen. Tey Fils de Balla mi ngi nii, am na combat, ci la bokk. Comprendre nga? Ay boy, ay ñoom ñaabu ndaw, ay ñoom lees, ay mbay tin, ay marley, Pape Thiam 2, comprendre nga? Kii nu mu tudd, booy bële, booy yëpp nekk Géejawaay, xam nga, ay caat bu waalaw, ñëpp xale xale yëpp, comprendre nga? Ëllëg tey ñoom ñoo fiy nekk, seen mag yi su nee ba bàyyi bëre, comprendre? Nee naa man ñoom ñëpp laa yemale, ñoom ñëpp samay rakk lan. Man ku yaru jox ma sama cër, jox ma delloo la nga la ma man at la ma moom, di ko ñaanal yàlla defal ko ja. Sama doom la nag, sama lépp, dafa yaru ba pare jox ma sama cër, jox ma lim moom. Man lii rek laa am la mi aw ma leen, ndax ku ci bëre daan damay sagu, damay tiitaru, damay ngand ngandulu, damay feer.
Kontaan naa ci moom bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Moo Ndiaye directeur.
Moo Ndiaye directeur Série Madeleine, waaw.
Waaw, Mon Ndiaye directeur, waaw, Série Madeleine, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si. Mon Ndiaye, waaw, jàpp na si combat bi. Gaa yi lay.
Mbëru géej waaye mujj bëri yëpp jàpp nañ seen combat.
Waaw, lépp nag liiru la quoi, lépp moom liiru moo tax, xam nga. Waaw, te pare félicité na encore. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa Géewaay bu baax a baax. Di sant waa Buun, waa jàmm, waa jàmm gën, waa Waalo yëpp. Reug Reug, waaw, mooy loolu. Damay man mbëri làmb yëpp, làmb ji ba làmb daj laa la wax. Kenn ma si dàq bëri muy Balla Gaye 2, moom rek moo ma dàq bëri, à part moom amul ku ma dàq bëri si làmb ji.
Cheikh Boile de nee na ma ko moom rek mooy wax mooy.
Noonu yàlla nag, yàlla ñu suturaal wax dëgg.
Wala xanaa na ngeen ma sa bëri.
Cheikh bëri mbapat, mais sama gaan la, sama lépp la, da daan contact ndoo école Waalo, xam nga, mu ne sama grand frère, waaw, moom borom baax la, xam nga, mooy loolu noonu, mais jàmm nag mi si seq, waaw.
Kii daa am 22 ans, bëgg naa 40 ans la, kii daa am 22 ans.
Am na jabar.
La may xool, dama lay xool bon, dama lay bu ma fonto nga am na kii daa am gel bay am jabar. Amul gel, barki Sëriñ Bamba, amul gel, amul gel, xale la, 22 ans la am, amul gel. Non, leeral, xam laaj naa ko ndax man am nga gel.
Ama sa waxaal.
Dara, ndax wóorul.
Am naa.
Amul soo ko sañe wut gel.
Xam ko.
Déedéet, ki xale 22 ans la am.
Ko ñu ngañ demba am na fa.
Ñooñu ay fans la, te fans yi fans heure dafa am, fans dafa am heure bu muy dox. Waaw, man ay timis 9 heures naan ay fans, déedéet, d'accord ma fans bëccëg ndara kàmb romb ci mbedd mi doy na, jarul néeg, jarul kii. Waa dégg na, mi ngi li may wax, c'est clair, ndax ku yàq ñoo la yàqal, ku tardé ñoo la taral, waaye ñooy suñuy yaay, ci seen weer lan nekk. Yal na leen yàlla defal jàmm ñëpp, jigéen ñi, yàlla na leen yàlla.
Nga ne amoo gele.
Non.
Jackson, bul fi andi sa bépp problème, nga ne amoo gele.
Ama gel.
Amul gel, li koy caméra la ko wax, leer na, amul gel, te ku ko bëgg ba ko, kii bëggantewul tey, bëggantewul ëllëg. Ku bëgg Jackson na nga ko bàyyi, dafa am lu ma bëgg ci moom, ah nan ko bàyyi. Ku ko xool wala nga koy piis, na nga ko bàyyi, xale la, xamul dara, nan ko bàyyi.
Waaw, di sant ñëpp, di sant waalo waalo yëpp, waaw.
Mansour Tranga.
Teranga fii lañ koy defee. Guédiawaye en face police.
En face police
Waaw, parce que Teranga, waaw, Guédiawaye en face, waaw, police Guédiawaye, xam nga, di si woo ñëpp, waaw, di.
Diggante Pikine, Guédiawaye rek.
Ñëwal fii parce que Tranga anniversaire loo bëgg a def.
Waaw.
En face police Guédiawaye.
Waaw Lamine, di sant, xam nga, di sant ñëpp, di sant, waaw, xam nga, waa Guédiawaye bépp, di sant, xam nga, Omar Ren, maa ngi koy sant, waroon nañ gisee, mais xam nga Balla, mais yàlla dogal fekk mu xawoon xat quoi, dafa génnoon.
Mais bëggoon na jàpp si combat bi. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag combat bi jëm si moom, yàlla na ko yàlla may ndam tamit. Moo Gris Bordeaux, yàlla na ko may ndam sax, suñu grand bu baax la wax dëgg yàlla. Di sant ñoom am Ndiaye bu baax a baax a baax, dama bàyyi seen lépp, def seen lépp ñu ma fi waa Boune rue 15 bi. Sant daaw ko dëru ñoom Issa Omar Sam, xam nga. Sant suma grand Laxat Ndiaye Abdoulahat, xam nga, maa nga sant bu baax a baax ménagère, waaw. Di sant ñoom Baawa, ñoom Laay Diop, ñoom Sarewu. Di sant sama gaan Mamadou, maa nga sant bu baax a baax. Ñoom Laay Borsa, xam nga, ñoom Moo Faaya, xam nga, ñoom Arama Ñang, ñoom yàgg, xam nga. Waaw, ki ma am Ndiaye, ki may borom bagage yi. Day jaay ay laarum sax ndax man. Waaw, di ko def si gàllaaj yi, waaw. Boo bëggee laarum demal si moom.
Bëggeel moo mel noonu.
Xam nga, billaahi.
Léegi nag li nga ko mën a jàppale ak li nga ko mën a fay, xam nga ko.
Xam naa, waaw.
Voilà, c'est tout.
Non, dama koy indil roi am.
Waaw, yàlla baax na.
Billaahi. Di sant ñëpp daal, di bëggee ñëpp, waaw.
Waaw, xam ne xam ci yow yëpp.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.